Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk ñu ngi lay ziyaaraat, fas yéene ñëwaat ak yow ci Sabihatu Tamra. Indil la tey aaya bi ci suuratu Tahrim. Ginnaaw audu billahi min alsheytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Bokk suñu boroom nee na, yow jullit bi, sàmmal sa bopp ci jaamu Yàlla te sàmm ci sag njaboot, ndax ngeen mucc ci sawar. Moo tax wayjur bu ne war na yar njabootam ci lislaam, ndax bu ëllëgee du layoog moom. Na ku ne bàyyi xel ni des na ko laaj nu mu yaree woon njabootam. Fexeel ba Alquraan jiitu ci sag njaboot. Bokk bu la Yàlla dénkee tut tànk, fexeel ba jiital ci moom Alquraan, ndax kat déglul ma wax la, jàng ab nasaraan kat waxut ma daa aay, waaye diine bu jiitoo ci ndaw du saay-saay. Allahumma xfiz, allahumma xfaz ahlana wahdihim. Yal na Yàlla jubal ñu, jubal suñu njaboot, xiir ñu ci boppam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.